سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mbokk yi, dellusiwaat nañu ak yéen ci jotaayu tafsir bi, comme niñ ko baaxoo bés bu nekk ci weeru koor bi, weeru koor bi ba mooy bésu àjjuma. Tey jii di alxames, tolloo ak 21 ci weeru avril 2022. Loolu mooy 19 ci weeru koor di atam 1443 ci gàddaay gi. Ñu ngi fii ak yéen en direct ci penku marché central bu Kaffrine, place Baba Galle Ba, jàkkaarloog arrêt bis Ndoukoumane, butigu Alaaji Maam Góor Wilane. Da ngeen ñu mën a dégg bu 18 heures jotee ci Kaffrine FM 88.5. Da ngeen ñu mën a suivre tam ci Baye Wilane TV ca kanam, incha Allah. Kon démb, bu ngeen fàttalikoo, ñu ngi taxawoon ci suratu Ali Imran ci laaya 170, muy 170. Loola moo nga toll ci page 72. Kon tey ñu ngi dalee ci laaya 171 ba tey ci Ali Imran, te loolu it mooy bopp xisib ba. Nee na démb ñu ngi doon jàng ñi nga xam ne dañoo dee ci xare, mbégte mañ nekkee ak kontaante bañ nekkee ci àllaaxira, ak mbég giñ bëgg ci ñi nga xam ne ñu ngi ci seen gannaaw yore mission bi di ko doxal te deeaguñ di am ay victoire. Loola ñu ngi cay bég, bëgg leen a xamalit ne ñoom ñu ngi ci jàmm ak salaam. Nee na yastabshiruuna, danañ bég, bi nicmatin, ci xéewal, min Allahi, mu tukkee fa Yàlla, wa fadlin, ak ngëneel. Xéewal gu jógee fa Yàlla ak ngëneel, te mooy Yàlla baaxe leen bañ shahid, dee ci toolu xare. Wa anna Allaha, te Yàlla, laa yudiicu, du sànk, ajral muminina, yoolab way gëm yi. Képp koo xam ne la ngay def ba nga koy def ngëm moo tax nga def ko, Yàlla du sànk sa pay. Shahid nag te mooy dee ci toolu xare, mooy xare bañ rey la. Waaye am na yeneeni mbir yoo xam ne yéegal nañ ko ci borom deewut ci toolu xare, waaye dañoo jàppee borom ne yoolab aji shahid lay am. Loolu bokk na ca jigéen joo xam ne ci amam doom ci la génnee àdduna, dañ koy jàppee ku shahid. Naka noonu bépp jigéen joo xamante ne dee na te fekk na dafa deeyaale li ñuy wax ak ndawam, kooku tam dañ ko jàppee comme ku shahid. Boroom xam-xam yi yokk nañ ci sax jigéen joo xam ne dafa dee te fiiraange moo ko rey, naqaru fiiraange moo ko rey sax, dañ koo boole ci ñi shahid noonu. Naka noonu képp koo xamante ne da ngaa nekk ci ab néeg wala ci kër mu daanu ci sa kaw nga dee ca noonu, naka noonu ku lab, naka noonu ku dee ci lakk. Waaye it boole nañ ca koo xam ne feebar bi mu deexee jàng na ci suratul Ixlaas, muy qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñooñu ñëpp dañ leen a jàppee comme ku shahid. Bàyyi na loolu. Léegi nag ba tey, waaye ba tey ci xare Uhud la, mooy bi ñu demee ba yéefar yi daal di am fit, dàq leen ñu daw, ba mu yàgg ñu dellusiwaat. Ñu la Yàllay tagg ne alladina, ñi nga xam ne stajaabu, wuy si nañ, lillaahi, ñeel Yàlla, war rasuuli, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mën nañoo wax ne 70 wala 72 dee nañ ci xare ba. Kon dafa mel ni yéefar yi jekku nañ leen, gañe nañ leen. Waaye dañoo dem ba mu yàgg, ñoom yéefar yi ñu ragal daw, ba mu yàgg ñu taxaw nag door ne: waaw, ñun lan la ñuy daw? Ñun daanaka xeex nañ ak ñoom ba jekkali rek moo ci desoon, ñuy daw yii xel nag ñun lu ñu ko yóbbee. Ñu daal di takkaat seen fit nag ne nañ delsi, bu ñëwee ñu mottali yëf yi. Loolu bésu samedi la woon. Ñu daal di waññeeku ñëw, daal di joor leen ne leen su fekkee ñeme ngeen, nañ daje bu subaa Xamraawul Asad, ñu mottali affaire bi. Liñ leen mosal nii tey, lii tuuti la rek, waaye buñ dajee foofu, yëf yi foofu la yëpp di leeree. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: géej naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, doonte man kenn maay dem, man danaa dem. Waaye nag képp koo xam ne tey jii ci samedi ji ñëwoo woon, bu subaa ci dimanche ji bul ñëw. Ñun ñi demoon rek, ñun rek kese kese ñooy demaat, duñ dem mukk wutiwaat mbooloo. Dëgg la, parce que xam na ne ñooñu moom fu mu dee ñu dee fa. Moo tax xare da ngay segg.
Gis nga Taaluuta la ma waxoon gaayam yi, yéen a ngi koy fàttaliku bi ñuy jàng sóoratul Baqara. Ndox maa ngi ci kanam, waaye ku naan dëppal, parce que bëgg naa xam ñi ko gëm. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne tey jii ñëwoon, suba bul ñëw. Am na ci ñoo xam ne jam-jam yañ leen jam mu ngay métti, ña ngi ko takk, waaye noonu lañ leen bandaas rek, waral leen ci mbaam wala ci giléem wala ci fas rek, ñu attana demaat ci xare ba. Ba ñu demee ba àgg nag, gaa yi ñëwuñu, ñoom yéefar yi ñu ragal. Waaye balaa ñuy ragal, Abu Sufyaan dafa ne man daal bu ma sañoon, jox naa yonent, jox naa Muhammad rendez-vous pour ñu dajewaat xeex, waaye daal dem naa ba mu yàgg daal, xam naa ne du ko jar. Moom ragal dugg na ko, mu ne damaa bëgg xeex bi fomm, te bu mu fommee ci man, ñu ne man maa ragal. Léegi yan pexe laa mën a am? Mu mujj yónni ku ñuy wax Nuaym ibnu Mas'ud al Ashja'i, ne ko léegi damaa bëgg nga dem wax a wax daal, yow noo mën a waxee ba ñoom ñi fomm, ñu ne ñoom ñoo ragal rek, defal loolu, maa ngi la fi yoreel 100 gileem. Nuaym ibnu Mas'ud daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee Madina, mu ne ci lu ngeen nekk? Gaa yi ne ko dañuy waaj pour dem furli ji xeex bañ xeexoon ak waa Makka. Mu ne bu ko seen xel daj mukk, Makka na ma leen fekkee ñi préparé wu, ñu nga waaj façon waajaay woo xam ne xajuñ ci yéen. Léegi kay yéen toog leen, ñoom bu ñëwee fekkuñ leen fa, duñ agsi fii. Moom laa leen gën a gisee, waaye bu ngeen génnee moom, bu ngeen demee dañ leen di fala fala. Loolu nag far mel ni dafa gën a taal saaba yi nag, ñu ne ko ñun loolu lañ yàkkamti, lañ am ci mbooloo la muy bëri bëri, ñun mën nañ koo dégg. Moon kon mooy li mu wax ne ñi nga xam ne uy si nañ yonent min baadi ma asaabahum, gannaaw bu mu leen jotee alqarxu, gaañ-gaañ ba, lilladina, ñeel na ñi nga xam ne axsanu, rafetal nañ, minhum, ci ñoom, wattaqaw, te ragal, ajrun, ak pay, azimun, gu màgg. Ñooñu nag mooy ñan? Alladina, ñi nga xam ne qaala, wax na, lahum, ñeel leen, annaasu, Nuaym ibnu Mas'ud al Ashja'i, ne inna annaasa, naka waa Makka, qad jama'u lakum, dajaleel nañ leen mbooloo moo xamante ne mënu leen koo dékku, te bu ngeen dajeeg ñoom danañ leen faagaagal. Faxshawhum, kon nag na ngeen leen ragal te fomm. Fa zaadahum, dolli leen wax jooju, imaanan, ngëm, ñu far gën a gëm lañ nekkoon nag, ne ko ñun nag ci loolu rek lañ sawar. Wa qaalu, ñu ne xasbuna allahu, Yàlla doy nañu, wa ni'ma, baax na, alwakiilu, wakkilukaay ba, mu sukkandikukaay ba. Xasbuna allahu wa ni'ma alwakiilu, loola lañ wax, moo tax jullit ñi di ko faral di ñaanee. Bañ demee far yéefaree ñemewuñ, ñoom ñu wàññeeku, jëloon nañ bagage yi kuy dem xare nar faa yàgg. Bañ demee far ñu ne xare ba amut te dañuy ñibbiwaat, bagage yooyu ñu jaar far ci benn luuma, bañ ko jaayee am ci alal ju bari, ñu gis fa marchandise yu yomb yoo xam ne soxla nañ ko Madina, ñu jënd ko far indiwaale ko. Mooy fanqalabu, ñu wàññeeku, bi ni'matin, ci xéewal, min Allahi, ca Yàlla, wa fadlin, ak ngëneel. Mucc nañ, xeexuñ, waaye seen tur àgg na feneen nag. Ñëpp ne ñii li leen daloon fakkatalu la woon rek, waaye niñ leen jekkoo woon ba defe ne jeexal nañ leen, ñi owaat leen xare, ñi ñemee génnaat te sax far wax ne képp ku demutoon démb bul dem tey, ñii dëgg-dëgg dékku leen yombatut. Kon wàññeeku nañ, lam yamsashum, laalu leen, suu'un, benn ñaaw-ñaaw, du xeex, du gaañu-gaañu, te buub nañum koom. Wattaba'u, ñi topp, ridwaanallahi, ngëneelal Yàlla, ngërmandeel Yàlla. Wallahu, Yàlla, zu fadlin, borom ngëneel la, azimin, ngëneel lu màgg. Innama dalikum, naka seen waa jooju doon wax te mooy Nuaym ibnu Mas'ud al Ashja'i, asheytaanu, mooy saytaane. Kon gis nga saytaane dafa bëri ay melokaan. Alquran waxoon nañu saytaane yi jinne ak saytaane yi nit. Kon gis nga Nuaym ibnu Mas'ud mii kat la Yàlla wax ne kooku doon wax ak yéen nag mooy saytaane. Yuxawwifu, dafay ragalloo, awliyaahu, ay gaayam, te mooy yéefar yi. Dem na ca jullit ña wax ak ñoom, waaye terewul ñu gën a dëgër ca lañ nekkoon. Ah, mu wàññeeku na wane ne ñeekat ñoom lañ nekk dëggu nañ ca. Loola tax yéefar yi ñoom itam ragal. Falaa taxaafuuhum, bu leen leen ragal, wa xaafuuni, ragal leen ma. Ndax lépp loo ragal rek mu ñeme la, lépp loo ñeme mu ragal la. Loolu ab qaayida la, jàppal loolu. Lépp loo ragal wala képp koo ragal, kooka daf lay ñeme, waaye képp koo ñeme, kooka daf lay ragal de. Yàlla rek a yeyoo ragal. Kon aji gëm na ragal Yàlla, bu leen ragal mukk gaa yi saytaane ak àndandoo am yooyu.
Wala yuxzinka, bum la jàqloo. In kuntum muminina, ndem nekk ngeen di way gëm. Loolu la, ndem nekk ngeen di way gëm. Wala yuxzinka, bum la jàqloo, alladina, ñi nga xam ne, yusaari'uuna, dañuy njëkkalante, fil kufri, ci kéefër. Ñi nga xam ne daa mel ni dañuy njëkkalante kéefër, kenn ku ne di wone ne man maa gën a mën a weddi, loolu bu mu leen jàqaloo. Innahum, ñoom, lan yadurullaha, duñ lor Yàlla, shay'an, dara. Seen jëf jooju dara la wàññiwut Yàlla. Te yuridullahu, Yàlla dafa namm, allah yaj'ala, ne du defal, lahum, ñeel leen, xaddan, ab cër, fil axirati, ci alaxira, wala hum, te ñeel na leen, azabun, ay duma, azimun, yu màgg ci safara. Ñoom ñooñu nga xam ne dañuy njëkkalante kéefër. Inna alladina, naka ñi nga xam ne, ishtaraw, jëndee nañ, al kufra, kéefër, bil imaani, ci ngëm, lan yadurrullaha, duñ lor Yàlla, shay'an, ci dara, wala hum, ñeel na leen, azabun, ay duma, alimun, yu métti. Mboolem ñi nga xam ne dañoo jëndee kéefër ngëm Yàlla gañ judduwaale woon. Wala yaxsibanna, bum jortu, alladina, ñi nga xam ne, kafaru, weddi nañ ne, annama numli lahum, naka dañ leen di yéexe, lahum, ñeel leen, annama numli, naka danañ yéexe, lahum, ñeel leen, xayrun, muy lu baax, li anfusihim, ñeel seen bopp. Innama numli, naka danañu yéexe, lahum, ñeel leen, liyazdaadu, ngir ñi dolliku, isman, bàkkaar, wa lahum, ñeel na leen, azabun, ay duma, muhinun, yooyu aji doxa dal la mu leen. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci lu bon te dara jotu leen, wala léeg-léeg sax mu mel ni seen mbiram àdduna day gën a dox, loolu bu mu tax na nga yaakaar ne loolu daa baax moo tax dara jotu leen ba léegi. Na nga xam ne Yàlla da leen di yéexe pour ñu gën a yokk bàkkaar, gën a jayu lañ nekk, ñu gën caa xaabaabal ngir Yàlla mën leen a gën a duma, duma yi gën a métti. Kon am na ñoo xam ne seen gudd fan nga baaxut ci ñoom, ndax nuñ gën a guddee fan, ña ngay gën di moy Yàlla, di dajale lu bon. Am na ñoo xam ne ñoom seen gudd fan ga baax na ci ñoom, ndax nuñ gën a guddee fan, ñi ngay dajale lu baax di muy gën di yokk. Loolu tax mu ne kon gudd fan bul ci nattee mukk jàpp ne daal waa ji comme deewut rek, lim gudd fan Yàlla moo ko gërëm moo tax. Maa kaana, nekkut, Allahu, Yàlla, li yadara, ngir mu bàyyi, almuminina, way gëm ya, ala ma antum alayhi, ca la nga xam ne yéen a nga ca. Yàlla naru leen a bàyyi affaire bi muy continuer nii rek, xataa yamiza, lu dul dafa tàqale, alxabiisa, lu bon, mina tayibi, ci lu baax. Fokk Yàlla dana ràññale, dana def lu tax ñi xàmmee kan mooy naafiq ak kan mooy julit dëgg. Wa ma kaana Allahu, Yàlla nekkut, li yutliakum, ngir mu wan leen, alal xaybi, ci lu fàddu. Walakin Allaha, wante Yàlla, yajtabi, dafay tànn, min rusulihi, ci yonentam yi, man yashaau, ka neex na mu ko mu xamal ko xaybu. Kon du ñëpp la Yàllay xamal li fàddu. Moo tax toujours may wax ne ña Yàllay xamal xaybu, teraanga ju rëyee noonu, foogu ma ne danañ ko fayee walbatiku di ko xamle. Waa leen doon wax ne léegi dafa am sa benn xarit, nga fekk ko ci mbooloo mi ne ko: "Diw, yow de am na lu ñu war a waxtaane, kaay ma gis la." Ngeen dem ba ca ker gële, ngeen toog fa wax li ngeen di wax ba pare, nga ne ko: "Baax na, kon maa ngi jàll, man maa ngi ñibbi Sanc wala maa ngi ñibbi Baaroon wala maa ngi dem Ngodiba." Sa xarit boobu dellusiwaat ci mbooloo mi ne leen: "Ku ma ci fay 20 de, ma wax leen diw bañ toogee fee lan lañ fa doon wax. 20 daal, ku ma ko fay rek ma wax la ko." Ah, gaa yi am ñoo xam ne jox nañ ko 20 ngir rafet njort, waaye am na ñoo xam ne dañ ne ñoom mënuñoo joxe seen 20 parce que xam nañ ne waa ji ne ko nit da leen di nax. La tax waa ji ber ko fële ñiy ngur-nguri ñoom ñaar ba pare mu bàyyi ko fa ñëw fii ne day fayu kenn ku ne 20 pour wax secret booba. Ku ko fay sa 20 it leneen la lay wax, waaye loolu du la ko nangoo wax. Am na ñoo xam ne foofu loolu mooy seen position. Am ñoo xam ne waaye loo xam ne moom ñoom ñaar la concerné ba tax ñu woo ko ba fële, man lu ma ci fayee sama 20, su ma ko xamee lan la may jëriñ? Lu mu ci mën a am, waaja moom bu yëgee ne la ngeen doon waxtaane, lam bañoon nit ñi yëg ko ba tax mu oola, keroog bu yëgee ne fayeeku nga ci xaalis pour waxal ko nit ñi, su boobaa est-ce que moom dana jarati mu di la woote ci mbooloo naan la kaay ma waxal la nangam? Ka Yàlla teraangaal ba la muy waaj a dogal moom Yàlla mu nëbb ko mboolem jaam yi, yow mu baaxee la wax la ko ne la nangam day laa bëgg a dogal, ñëpp nag waxuma leen ko, waaye yow moom bokk nga ci sama xarit yi nga xam ne wax naa leen ko. Ndax sa ngor war na laa may nga ne fay leen ma, ma waxal leen li Yàllay waaj a def?
Te Yàlla mënoon koo affiche ñëpp xamandoo ko, mu boole la ca benn benn yam ko xamal. Loolu fii nazar lu ñu war a xoolaat la. Kon nee na Yàlla du jël xaybu di leen ko waxal yéen ñëpp, waaye day tànn ñenn ci ay ndawam mu xamal leen ko ku ko neex. Kon yajtabi min rusulihi man yashaaw, mooy day tànn ci ay ndawam ku ko neex wala ña ko neex. Kon fa aminu billahi, gëm leen Yàlla, wa rusulihi, ak i yonentam. Wa in tu'minu, bu ngeen gëmee, wa tattaqu, te ngeen ragal Yàlla, falakum, ñeel leen, ajrun, ak pay, azimun, gu màgg. Wala yaxsibanna, bu mu jortu, alladina, ñi nga xam ne, yabxaluun, dañuy nay, bima ataahum, ca le jox na leen ko Allahu Yàlla, min fadlihi, ci ngëneelam, ne huwa loola xayran lahum, lu baax la pour ñoom. Bal li am kay huwa moom sharrun lahum, aw xay la ñeel leen. Képp koo xam ne Yàlla jox na la alal ju bëri, nga nay ca denc ko, bul jàpp ne li nga am fulla moo tax alal ji nekk fi ba léegi. Ñàkk gay joxe moo gën, ndax soo ñàkkoon fulla joxe nga ko mu jeex, nga yem ak nit ñi. Nee na léeg musiba la ñeel waaja, comme alal ji bëri, bëgg mu bëri moo tax mu ne du ci génne azaka. Sa yutawaquuna, danañ leen caqal maa la nga xam ne baxiloo na yewe nañ bii ca loola yowmal qiyaamati, bu keroog bés pencee. Ma ngay junj xaddis ba kat, maanaam loolu la xaddis ba firi. Benn xaddis la boo xam ne ñëw na ci Muslim, nee na: ma min rajulin takunu lahu ibilun aw baqarun aw ganamun la yuaddi xaqaha ila ata yowma alqiyamati acdama ma takunu wa asmanahu tata'uhu bi axfaafiha wa tantaxuhu bi quruniha, kullama jaazat uxraha ruddat ilayhi ulaha xata yuqda bayna annaasi. Nee na amut kenn koo xam ne Yàlla dana la dénk alal, dénk la jur, waaye nanguwoo caa génnee azaka, lu dut bu yowmal qiyaamee jur ga day delsi gën a suur nag nam meloon ci àdduna, gën a am doole. Ko defee di la dëgg ak seen weya, di leen jam, di leen jëla, di la jam ak seen béjjén ya, def genn ak rang rek. Saa buñ demee ba nag wu mujj wa wala xar mu mujj wa wala bëy wu mujj wa jàll rek, bu njëkk wa delsiwaat, ñi def ak rang di joggi ci sa kaw. Mu ne nag noonu la ñuy continuer ba Yàlla àtte mbooleem jaam yi, door a woo waaja nag ne ko: yow kaay ñi seet sa mbir. Maanaam diir bi nit ñi àtte yi yëpp daal, moom jur gaa ngi jaar ci kawam di ko nappaaje, di ko jam. Loolu la xadis ba wax. Fii aaya bi moom li mu wax mooy sa yutawwaquuna maa baxilu bihi yawmal qiyaamati. Firikat yi dañ koo firee ne ki nga xam ne dafa dencoon wurus ak xaalis ne du génne azaka, bu yawmal qiyaamee Yàlla da koy soppi jaan ju mag. Su ko defee da koy laxasu ba pare nag di ko matt, naan ko: ana kanzuka, sam ndàmb la nga dencoon, maa ngi nii, man la. Loolu la junj foofu. Walillahi, ñeel na Yàlla, miraasu samawaati, ndonol asamaan, wala ardi, ak suuf. Wallahu, Yàlla, xabirun, aja dañ kumpala, bi ma taamaluuna, ci li ngeen di jëf. Loolu ngay denc ne doo ko joxe, bay bam sotti nga ne doo ci joxe azaka parce que da ngay bañ mu gaaw a jeex, wala nga yor ak jur ne doo ci joxe azaka, da ngay bañ mu gaaw a jeex, wala nga denceb xaalis ne doo ci joxe azaka, da ngay bañ mu gaaw a jeex. Yàlla ne pourtant day soo ko fi dencee lu mu bari bari bari, da nga dee, ñi donn ko sa gannaaw. Ña ko donnu ñoom it dañ koy donn ci ñoom, ñooñu ñoom it ñu donn ko ci ñoom. Ngeen nekk fi di ko donnante ba ñëpp dee, kenn kuy donn desatu fi, Yàlla rek des fi donn ko moom kenn. Kon jarut nga koy denc jëmale bu kenn xamut, ndax mënoo koo denc ba abadan. Laqad samia, li ko tax a wàcc mooy ku ñuy wax Fanxaas, benn yahud la bu tudd Fanxaas, moo waxoon Seydina Abubakar ne ko: ah, kon nag léegi seen Yàlla ji dara desatut lu mooy muy di ñu leb xaalis, parce que Alquran moo wax ne kan mooy lebal Yàlla mu fay la. Mu ne ko, Fanxaas ne ko, comme que nag léegi seen Yàlla ji dafa ñàkk ba dara deseetu ko lu mooy di ñu leb xaalis, est-ce que kooku mérité na sax ñu topp ko? Seydina Abubakar ne ko: waaw, Yàlla de leb na xaalis. Mu ne ko kon dafa ñàkk, ñun ñooy borom alal yi, ñun ñoo am, kon moom mooy faqiir bi, ndax kat kenn mësta gis ku am alal dem di lebi ci ku ñàkk de. Loolu la ko Fanxaas wax. Seydina Abubakar daal di ko mbéj, wax ji mu rëy ak moom, moom itam nag ba mu génnee ne ko nag su duutoon ak kóllëre gi ñu signé wante diggante suñ digganteeg Yonent sallallahu alayhi wa sallam, konoon sa doq gi laay dagg. Yonent yahud bi nag daal di ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko wax ne day kalaame si. Alquran daal di wàcc ne laqad samia, dégg na, Allahu Yàlla, qawla alladina, waxi ñi nga xam ne qaaloo, dañu ne inna Allaha, naka Yàlla, faqirun, ku ñàkk la, wa nahnu, ñun, agniyaa, way oomal lañ. Yàlla dégg na ko de.
Gis nga kenn nit dong nga wax kat, mooy Fanxaas, waaye bi ko Alquran di nettali daf na Yàlla dégg na ñi wax ne nangam. Loolu dafa bokk ci uslubu Alquran, dafa bokk tam ci uslubu yonent sallallahu alayhi wa sallam, ci ni mu daan jëfandikoo, jëflante ak nit ñi, ci ni mu daan communiquer. Gis nga léegi fii Nuaym ibnu Mas'ud kese kat moo ñëw Madina ne leen bu ngeen yeboo dëpp parce que yéefar yaa ngi leen di waajal. Waaye bi ko Alquran di nettali daf ne nit ñi nee nañ leen, te kenn nit dong nga wax. Fii itam gis nga Fanxaas rek moo wax ne Yàlla dafa ñàkk, waaye ba ko Yàlla nettali daf ne Yàlla dégg na ñii wax naan nangam. Loolu ci uslubu Alquran la bokk. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daana ko def lu bari, mooy nit day def dara, mu xam ki ko def, xam nu mu tudd, waaye bu dajalee mbooloo bay waxtaan, daf naan rek: "Maa baalu qawmin yafaaluuna kaza wa kaza, lu tax ay nit di def nangam ak nangam?" Loolu nag moom la ñuy jëflante képp koo xam ne def nga lu jaaduwut te ba léegi yaa ngi normal. Waaye ki àgg nag ci degré moom li muy def te jaaduwut, amatut kum ciy rus, amatut lum ciy làq-làqal, amatut lum ciy nëbbu, faalewu ci kenn. Kooku nag la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne kooku moom bu fa nit àggee, jaar leen ca turam wa ngeen ne diw sàngam li muy def baaxut, pour nit ñi mën koo bàyyi. Fii ak nit ki àggagut ci sàllarñiku ne lu ma neex def, bu defee lu jaaduwut, bul ko weer ci mbooloo ma ne diw def na nangam. Waaye bu demee ba àgg nag ci xalaa jilbaabal xayaa yi, ni ko xaddis ba waxee, mbubbam kersa summi na ko sànni fële, nee na kooku même jëw sax amatut jëw sax. Boo toogoon ci mbooloo sax nekku fa, nga naan diw xam ngeen ne lim def jaaduwut sax, ba léegi kenn dootu la jàppeeti ne da ngay jëw, parce que kooku moom dafa summi mbubbam kersa sànni. Kon nee na nit ñi, ñi wax ne Yàlla dafa ñàkk, wa nahnu agniyaa, ñun ñoo oomal. Yàlla ne dégg naa ko, sanaktubu maa qaalu, danañ bind liñ wax. Loolu tax ñenn ci jàngkati Alquran yi dañoo wax ne bëgg nañ sax booy jàng Alquran ba agsi fii, boo ne inna Allaha, nga xaw a wàcce sa baat tuuti, faqirun ji boo koy wax nga xaw a wàcce sa baat tuuti, parce que nag ku toll ni Yàlla ak màggaayam, même yow da ngay nettali, du wut yaa ko wax, waaye fañ ko waxee woon ne ko da ngaa ñàkk, nga di ko ko askanee sax, xaw a wàccee sa baat tuuti daal bokk na ci yaru ak tegginu ca kanam Yàlla. Waaye duñ yem foofu, wa qatlahumul anbiyaa, ak rey giñ doon rey yonent yi, bi xayri xaqin, ci lu dul dëgg. Gis nga li tax lu bon baaxut, nit day def lu bon, au lieu que ñu xisaab ko lu bon lii mu def kese, waaye fekk am na leneen lu bon lu mu defoon, xel day dajaale loola, ñu ne kii kat am na loo xam ne ñu ngi doon xalaat jéggal ko ko, waaye comme mooy defaat lii, léegi ñaar yëpp lañ koy mbugal. Mooy rey gi ñu rey yonent yi bi xayri xaqin, ci lu dul dëgg, loola beneen affaire la woon, meneen mbiram boppam la woon. Waaye bi ñu waxee wax ju ñaaw ji nag, la Yàlla mel ni day fàttaliwaat jeneen jëf ji bon jooju ñu defoon, ne nag loolu yëpp nag danaa leen ko topp. Wa naqulu, su ko defee dinañ wax ne leen: zuuqu, mos leen, azaabal xariqi, mbugalam lakk. Daalika, loolu muy mbugal moomu, li tax ñoom ñi mérité ko mooy bi maa qaddamat, ci sabab la jiitaloon na ko, aydiikum, seeni yoxo. Wa anna Allaha, te Yàlla, laysa bi zallaamin, duut ku ameel ak tooñ, lil abidi, ñeel jaam yi. Parce que li tax ñi koy firee yorewul ameelul ak tooñ, mooy zallaam da nga koo tëgg faal, te faal boobu siixatul mubaalaga la. Bu boobaa zallaam li muy firi dëgg-dëgg mooy koo xam ne dafa mën a tooñ lool, mooy zallaam. Yàlla nekkut ku mën a tooñ lool lil abidi. Ñu ne nag boo ko firee noonu, boo ne nekkut ku mën a tooñ lool, ñu ne kon xanaa dafa mel ni da ngaa bëgg a wax ne mën naa tooñ sax de, waaye da ko du def bu baax nag, ndànk rek lay tooñ. Looloo tax nag ñu ne kon dee ko firee laysa bi zallaamin, duut ku ameel tooñaange, lil abidi, ñeel jaam yi. Alladina, ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne qaalu, wax nañ, ñoom yahud yi ñoo ne inna Allaha, naka Yàlla, ahida ilayna, dafa kóllëranteeg ñun, allah nu'mina, ne buñ gëm, li rasulin, ñeel benn yonent, xatta yatiyanaa, lu dul daf ñoo indil, bi qurbaanin, ci jaamu Yàlla goo xam ne taakuluhu naaru, safara daf koy lakk. Cay jamono kat loolu moo amoon, boo saraxee dara, bu fekkee Yàlla nangu na sarax si, safara mooy jóge ci asamaan rek lakk ko. Waaye ci jamono yonent moom sallallahu alayhi wa sallam loolu du am. Yërmande ji moo yaatu te bëri rek, sutura si moo yaatu te bëri. Ndax boo fi génnee sarax, amul dara lu ko lakk, dëkkandoo yëpp danañ xam ne diw Yàlla jéppi na ko, ñëpp xamal la. Waaye kay bu fekkee da ngaa rendi ba pare jox ko say dëkkandoo ñu lekk ko, ñoom dañ la cay gërëm di la ñaanal. Su Yàlla nangoo yaag Yàllaay xam, su Yàlla nanguwut yaag Yàllaay xam, muy sutura si ak njariñ li nga jariñaale say dëkkandoo. Waaye nag Sarax bi nga xam ne safara lakk na ko, loolu ñu nga dëkkat, ban njëriñ lañ ci am? Loolu yëpp ci yaatareeg yërmande yonent Yàlla, yërmande Yàlla ci xeetu yonent sallallahu alayhi wa sallam la. Kon ñoom ñu ne woon nag feek yonent bi indilu leen loolu duñ ko gëm, loolu lañ waxoon. Qul, waxal ne moo de qad jaakum, mos na leen a ñëwal de, rusulun, ay yonent yu baree baree bari, min qabli, ci lu ma jiitu, bil bayyinaati, ci kéemtaan, wa billazi, ak li nga xam ne qultum, wax ngeen ko. Lii ngeen wax nii, am na yonent yoo xam ne indiloon nañ leen ko. Waa léegi fa lima qataltumuhum, lu taxoon ngeen rayoon leen nag, in kuntum saadiqina, su fekkee wax ngeen dëgg ne yéen kéemtaan gu mel noonu bu ngeen ko gisee da ngeen gëm. Li ciy tegtale ne bu ma ko defoon du ngeen ma gëm, am na yonent yu fi jaaroon indiloon leen lu mel noonu te taxutoon ngeen gëm leen, waaye sax da ngeen a mujjoon rey leen. Fa in kaddabuuka, buñ la weddee, faqad kuzziba, weddeef na, rusulun, ay yonent, min qablika, ñu la jiitu woon, jaa'oo, dikkee nañ, bil bayyinaat, ci kéemaan, wa zuburi, ak téere, wal kitaabil muniiri, ak téere yu bir yépp indi woon nañ ko, waaye taxut yéen ngeen gëm leen. Kullu nafsin, bépp bakkan, zaiqatul mawti, aji mos dee la mu. Wa innama tuwaffawna, naka def na leen mataleel, ujurakum, seeni pay, yawmal qiyaamati, keroog bés penc. Fa man zuxziha, koo xam ne sori leef na ko, ani naari, safara, wa udxilal jannata, ñi tàbbal ko aljanna, faqad faaza, kooko moom texe na. Képp koo xam ne dem nañ àllaaxira ñu sori la safara, dugal la aljanna, kooko texe na, texe nga, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Wa mal xayaatu, de dund ba duniyaa ba de jegee jeex, ilaa mataaul xuruuri, lu dul yóbbalab noteel, yóbbalab wor la rek, yóbbal boo xam ne borom da koy yaakaar ba mu yàgg rek yaakaar ja tas. No àdduna yëpp noonu la. La tablawunna, danañ leen nattu, fi amwaalikum, ci seen alal yi, sant leen ngeen génne ci azaka, wa anfusikum, danañ leen nattu ci seen bakkan yi, ne leen dem leen jaamu ji Yàlla, dem leen xare ji ci yoonu Yàlla. Yooyu nattu yëpp dana leen ñeel. Wala tasmaunna, da ngeen dégg, min alladina, ci tukkee ci nga xam ne utul kitaaba, joxe foon na leen téere, min qablikum, ci lu leen fi jiitu, da ngeen dégg, wa min alladina, ak ñi nga xam ne ashraku, bokkaale nañu ak Yàlla, te mooy arab yi, da ngeen déggee ci ñoom azan, loraange, kasiran, yu bëri, ñi di leen xas, di leen ŋàññi, di sikkal seen diine. Wa in tasbiru, bu ngeen muñee, wa tattaqu, te ngeen ragal Yàlla, fa inna dalika, naka loolu, min azmil umuuri, bokk na ci mbir yiñ gën a dogu ci digle ga. Wa fàttalikul id axasa Allahu, ba Yàlla jëlee, mitaaqa alladina, kóol rek ñi nga xam ne utul kitaaba, joxe foon na leen téere, ne la tubayyinunnahu, da ngeen ko leeral, linnaasi, ñeel nit ñi, wala taktumuunahu, te du ngeen ko nëbb. Loola la Yàlla kóllërante koon ak yahut ak nasaraan. Waaye bépp jullit boo xam ne jàng nga sa diine ba am xam-xamit kat, jàppal ne kóllëre googu sa ku dox na sa digganteeg Yàlla. Kóllërante nga ak Yàlla ne ko lii ma xam te fekk na maag samay moroom ñoo fi nekk te ñëpp xamuñ ko, danaa fexe xamal ko nit ñi. Waaye terewut fa nabazuhu, ñu sànni ko, waraa zuhurihim, ca seen wàllaa gannaaw ya. Washtaraw bihi, ñi jëndee ko, samanan qalilan, njëg gu néew, mooy mattam àdduna rek, ñi dig leen wala ñi jox leen loo xam ne tax na ba ñu soppi seen waxin. Moom la góor googu mosoon a nekk ca rajo Sénégal cay jamono yàgg na. Dégg naa loolu la daan wax. Nee na mandat ak maandu neexut a boole de. Ñi ko doon wax góor gi Alaaji Ousseynou Seck, mandat ak maandu, mu ne neexut a boole. Ku ñuy yónnee ay mandat pour nga maandu day jafe lool. Dégg ngeen góor googu itam nag mooy góor gi Maxtaar Seck Mbooro, mooy wax ne ku log da nga logg loggal. Maanaam buñ la joxee nga sex fokk rek da nga logg loggal, mooy booy wax doo wax lu leer. Moo tax bi wolof ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Ma ne loolu war naa tax kenn ku ne wut sa sànqal si bopp, ak lu mu tuuti tuuti, boo ko lekkee bu jeexee nga toog muñ la des. Su boobaa ëmboo sànqal si kenn, su boobaa loo bëgg a wax libre nga pour wax ko. Waaye feeg nag nit ki defal na la yenn teraanga yi, am na dëgg yoo xamante ne dootoo ko mën a wax mukk le àddina. Benn nga wax la wuuteeg la am rek safaanoo mooy la ko neex moom, wala nga noppi ci loo xamante ne wóor na ne lii jaaduwul. Fa bi looloo tax nag kon képp kuy jullit, kuy taalibe rek, war ngaa góorgóorlu ba bul ëmb sànqal si jàmbur. Fa bi san bon na maa yashtaroona, la ñuy jëndee àdduna. Kon dëddu àddina ay façon la. Am na dëddu goo xam ne farata la, mooy lépp lu Yàlla xaraamal ne bu ko kenn def nga dëddu ko, kooka moom dafa nekk farata ci yow. Waaye am na lu ñu tuddee itam nag zuhdu salaamati, mooy dëddu goo xamante ne moom da ngay mucc, mooy lépp loo xamante ne dafa am lënt-lënt, wóoru la ndax baax na ak déet, yow nga far bàyyi rek ne man daal jarut ma koy def, bu baaxee bu baaxul daal man. Su boobaa loolu mooy dëddu goo xamante ne shubha la. Am na nag yeneen zuhdu goo xamante ne mooy zuhdu fadlin, mooy dëddu ngëneel, mooy loo xam ne sax dagan na, waaye soo ko toppee da lay tardeel sax. Nga ne comme daal xaraamut sax de, waaye nag mën na maa tardeel leneen, xaaral ma bàyyi ko. Yooyu façon dëddu la de. Dañuy jaawale nag ku dëddu àddina ak ku àddina dëddu. Nit xolam lay wanale gannaaw àdduna.
Xol ba lay bañ a def ci àdduna. Wante bu fekkee xol baa nga ca àdduna, waaye nag moom amut lum sol, amut lum lekk, amut lum war, amut fu mu dëkk, waaye xol ba yëpp ma ngi ci àdduna. Nit ñi moom mën nañoo yaakaar ne diw dafa dëddu àdduna, fekk na àddinaa ko dëddu. Dëddu àddina ci xol lay doon. Dafa am benn sëriñ bu mos a yónni ay taalibeem ci beneen sëriñ. Sëriñ boobu nag Yàlla da koo dimbale, dafa am alal ju bare bare bari, mbooloo mi wër ko, dara manqué wut këram, yëre yu rafet lay sol, fas yu rafet lay war, lekk yu neex rek lay lekk. Sëriñ ba lay yónnee nag, borom taalibe yi moom këram ay sagar lay sol, lekk yu naqari lay lekk, ci sàkket la dëkk. Mu yónnee ca ñoom nag, ba mu demee taalibe yi nuyu ko ne ko suñ sëriñ diw sàngam mu ngi lay nuyu. Biñ paree ne ko, mu ne leen bu ngeen demee nee leen ko na jéem a dëddu àddina. Taalibe yi nag gis seen bopp ne kii day font moom, xoolal fasam yi ni mu rafeteeg, yére mi ni mu rafeteeg, li muy lekk ba pare muy wax suñ sëriñ naan na dëddu àddina, te ñun suñ sëriñ laax yu naqadi yi muy lekk, yére yi muy lekk, kii day font. Bi ñëwee waaye comme dañ leen a yónni, ñu nettali ko ba waxaale ko loolu. Ñu ne biñ ko waxee rek seen sëriñ jooy ne billaahi wax na dëgg. Ñu ne ko déet sëñ bi, yow kooku ni mu bëggee àdduna ba pare naan la na nga dëddu àddina. Mu ne li mu wax mooy dëgg de. Mu ne man àddina Yàlla daf ma koo xañ ba pare def ko ci sama xol bi, mënuma koo am ba pare te sama xol mi yëpp ci àddina la nekk. Mu ne moom nag Yàlla da ko koo jox ba pare te moom faalewut àddina bi li muy xumb xumb, moom Yàlla rek a ne ca xolam ba. La mu wax mooy dëgg, man mii maa dëdduwut àddina, moom moo dëddu àddina. Kon dëddu àddina du nekk ci colaay ga ñu ne kon diw dafa dëddu àddina rek, ci xol lay nekk. Kon loolu mooy xeeti dëddu yi muy wax noonu. Wala yaxsabanna, bu mu jortu, alladina ñi nga xam ne yafraxuuna dañuy bég, bi ma ataw ca laala dikkee nañ ko, wa yuhibbuuna te it yemuñ foofu ñuy bëgg, an yuhmadu ñu tagg leen, bi ma lam yafaloo ci luñ defut. Fala taxsibannahum bu leen jortu, bi mafazatin ne danañ mucc, min al azabi ci mbugal ma bu àllaaxira. Wala hum ñeel na leen azabun ay duma alimun yu métti de. Nee na am na ñoo xam ne suñ defee lu baax dañ cay kontaan, di ko tiitaroo ne man maa def nangam. Léeg-léeg sax ñu àgg ci ñu wax leen ne leen yéen a def nangam muy lu baax, te mu wóor na leen ne defuñ ko ñoom, waaye ñi kontaan ca. Nee na ñooñu bul yaakaar ne mukk danañ mucc ci mbugal ma. Loolu mooy taggaate. Nit dana ñëw di tagg nit, wax ko la nekk ca moom. Moo tax mu ne taggaate ñetti xaaj la. Dafa am ca xaas ya ak ca amatu ak ca xaasatu ak xaasatul xaasa. Nee na loolu taxoon yonent sallallahu alayhi wa sallam benn waay di tagg nit, mu ne ko qad zabaxtahu, yow rendi nga ko di. Maanaam wax jëm wax ci moom moo ëpp wax lu baax loo xamante ne dafa jéggi dayo, mu ne ko yow rey nga ko. Moo tax mu ne xakim yi ñu ne taggaate ki nga xam ne ñu ngi lay tagg te fekk na la ñuy wax yow xam nga ne nekkut ci yow, ba pare ñuy wan la ne la yow noonu nga mel, da ngaa baax, da ngaa def nii, da ngaa sell, te xam nga ne selloo, nga kontaan ca. Mu ne mu ngi mel ni rek koo xam ne dafa toog ci mbooloo, sobe génnee ci moom, nga di ko tagg di ko wan ko ne ko nag li génnee ci yow ne moom xeet gi dafa neex lool, mu gën mu di ko gëm. Mu ne kooku xam nga kenn gënu koo dof de, da nga koy jay waaye xam nga ne moos la nga wax amut. Mu ne am na ñeneen nag, ñooñu mooy amatu naa si moom, niti ordinaire yi moom taggaate baaxut ci ñoom. Ñi nga xam ne xaasatu la nañ nag ñoom taggaate mën na leen a jëriñ. Mooy ñoom boo leen taggee dañuy dellu ci Yàlla daal di rus, parce que xam nañ ne li ngay wax ci ñoom ci lu baax, yow ci sa rafet njort ak ci sa ñàkk xam-xam rek ci nga basé wu. Da ngaa ñàkk xam-xam mooy xamoo seen lépp, moo tax lenn rek nga xam ci ñoom muy lu rafet, nga rafet njort ne kon li nga réere it lu baax la, parce que lu baax lii rek nga gis. Yow lu baax nga xool ci moom, moom nga wax ci moom, moom nag mu xam ne moom li ngay wax ci moom, moom am na leneen loo waxut, loolaa koy doy gàcce ba la ngay wax du ko neex. Mu ne waaye am na ñeneen ñi nga xam ne ñooy xaasatul xaasa nag, ñoom soo leen di tagg dañuy kontaan. Seen kontaante nag wuute na ak kontaante ñu njëkk ña. Ñu njëkk ña moom la tax ñi kontaan mooy li nit ñi xamut seen bon bon yi, ba jàpp ne ñu baax lañ. Ñun nag ñi gëm ne ñoom lu dañoo baax, moo tax nit ñi jàpp ne ñu baax lañ. Mooy li Sufyaan koy wax, bu boobaa bàyyi nga li la wóor ngir li la wóorut. Li la wóor mooy lu bon li ci yow moom xam nga ko, wóor na la. Li la wóorut nag mooy la nit ñay wax naan dangaa baax, dangaa mel nangam, ñoom ci seen njort rek lañ ko waxee. Ñooña kon seen mbégte ma uute na ak ñi nga xam ne ñooy xaasatul xaasa. Ñoom seen mbégte mooy lan? Mooy li tax daal Yàlla yebal làmmiñ yi ñuy wax ci man lu baax lii. Yàlla moom xam naa fii ma toll sax duhuma kum kooka, Waaye xam naa ne loolu la Yàlla nar, daf maa nar a baaxal ba yóbbu ma foofa, moo tax nit ñi di ko wax, ñoom ca loola la ñuy kontaan. Kon loolu mooy ñi nga xam ne dañuy bëgg ñi leen di tagg ci luñ defut. Walillaahi, ñeel na Yàlla, mulku samaawaati, mu nguuru asamaan, wal ard, ak suuf. Wallaahu, Yàlla, qadirun, aji attan la, ala kulli shay'in, ci bépp mbir. Inna fi xalqi samaawaati, naka nekk na ci bind ak asamaan yi, wal ardi, ak bind ak suuf, waxtilaafi leyli, ak uute guddi, wa nahaari, ak bëccëg. Te keroog leeraloon nañ la wuute guddi ak bëccëg. La ayatin, ay kéemaan, li ulil albaabi, ñeel borom xel yi. Ku am xel, boo xoolee ni guddi yi ak bëccëg yi di uutee, nga toog fi bés boo xamante ne ba nga wooree bi jant bi so, daanaka fàtte woon nga ne naan sax jot na, ndax yëgoo benn coono, yëgoo wenn mar. Nga toog beneen bés mara mara mar ba foo toll di xool jant bi, foo toll di xool sa montre, yaakaar ne dafa amut heure. Wuute googu te kenn nit ki moo ko def, te ci wenn weer wi la ko def. Loolu rek mu ne kéemtaan nekkoon nañ ci ñeel ñi am xel. Waaye itam ni guddi yi uutee ak bëccëg yi, loola it doyoon na kéemtaan. Alladina, te ñooñu mooy ñi nga xam ne yazkuruna Allah, dañuy tudd Yàlla, qiyaaman, mbir ma ña ngay taxaw, wa qu'udan, ak ña ngay toog, wa ala junubihim, ak ña nga tëddee wet. Fuñ toll rek ñi ngi tudd Yàlla. Buñ toogee ñi ngay tudd Yàlla, buñ taxawee ñi ngay tudd Yàlla, buñ tëddee ñi ngay tudd Yàlla. Ñooñu, wa yatafakkaruuna, te ñuy xalaat, fi xalqi samawaati, ci bind ak asamaan, wal ard, ak suuf. Ndax xalaat ci ni Yàlla bindee asamaan ak suuf, xadis ba dafa wax ne tafakkuru saatin xayrun min ibadati sanatin. Nga toog rek di xalaat ci Yàlla benn heure moo ëpp doole jaamu Yàlla ak atam lëmm. Ndax xalaat ci Yàlla kat, yonent sallallahu alayhi wa sallam fu mu àgg ci Yàlla, loolaa ko fa àggale. Ñi ngay xalaat kon ci mbiram Yàlla, ne naan: rabbana, yow borom suñu, maa xalaqta hada, binduloo lii, baatilan, ngir caaxaan. Caaxaan taxut nga bind ko de. Subhaanaka, tudd na ma sak sell. Fa qinaa, Yàlla nag ñu fegal, adaaba naari, mbugalam safara. Rabbana, yow borom suñu, innaka, naka yow, man tudxili naara, képp koo xam ne dugal nga ko safara, faqad axzaytahu, toroxal nga ko. Wa maa li zaalimina, di ñeel way tooñi, min ansaarin, ay ndimbal yu leen di tere mbugalam Yàlla de. Rabbana, yow borom suñu, innanaa, naka ñun, sami'naa, dégg nañ, munaadiyan, aji woote joj, yunaadi, day oote, lil imaani, jëme ci ngëm rek, fa aman naa, ñu gëm. An aaminu, ne gëm leen, bi rabbikum, ci seen borom, fa aman naa, ñu gëm. Rabbana, yow borom suñu, faghfir lanaa, Yàlla nag ñu jéggal, dunubanaa, suñuy bàkkaar, wa kaffir, Yàlla na nga kaafara, an naa, ci ñun, sayyi'aatinaa, suñuy ñaawteef, wa tawaffanaa, Yàlla nag ñu rey, maal abraari, ñi ànd ak ñu baax ñi. Kon ndekete kat li ñuy wax naan àllaaxira kenn mënalu fa kenn lenn, ñi naan àllaaxira da ngay ànd ak ku ñuy rus mbaa nga rus, ñu ne loolu amut, parce que kenn mënalu fa kenn lenn. Moo ne ni Alquran waxee nii de, dafa mel ni ànd ak kenn am na solo de, ndax ñaan gi gis nga fiñ ko daaneel, wa tawaffanaa ma'al abraari, boo ñuy rey nag ñu booleeg ñu baax ñi. Kon ànd ak nit mën naa musal nit de. Rabbana, yow suñu boroom, wa aatinaa, nag ñu jox, maa waadtanaa, lag ñu digoon, ala rusulika, ci sa yonent yi. Lag ñu digoon ci sa yonent yi, te mooy yërmande jaag ngëneel la, loola ñu ngi la koy ñaan. Wala tuxzinaa, rek waaye yow Yàlla bul ñu toroxal, yawmal qiyaamati, keroog bés pénc. Innaka, naka yow, laa tuxliful miaada, doo faussé rendez-vous, la nga waxoon lépp da nga ko def. Loolu mooy ñaan yeñ ñaan rek, fastajaaba, daal di nangu, lahum, ñee leen, rabbuhum, seen borom. Ba ñaanee façon ñaan yooyu, Yàlla nangul leen. Moo tax ay jullit yu bëri di ko di bu ñuy ñaan Yàlla, ñuy jàngale laaye yooyu, mel ni dañuy bëgg a fàttali Yàlla, su fekkee mën nañ koo waxee noonu, ne ko kat lii nga ñu waxoon te yow loo mos a wax def nga ko, kon nag may ñu. Te am nañu ko waxoon, bañ ko waxee itam da nga leen a nangul, kon ñu nit may ñu. Fastajaaba lahum rabbuhum, ne leen anni man laa udii'u, du ma sànk, amala aamilin, jëfi aji jëf, minkum, ci yéen, min zakarin, moo xam góor la, aw unsa, wala jigéen. Li tax loolu wàcc mooy ndey Umu Salamata moo mos a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko man daal li ma seetlu mooy Alquran moom góor ñi rek la ñuy tudd, duñ tudd jigéen ñi. Mboolem laa yi dañu naan rek góor ñi nangam, góor ñi, waaye daal tudduñ jigéen ñi. Yàlla ne ko nag déedéet, bu ma waxee itam léeg-léeg damay waxee façon waxin boo xam ne mu mel ni góor laay wax, fekk ñëpp laay wax. Waaye li nga xam ne daal mooy li am ba am mooy du ma sànk jëfi kenn ku jëf, moo xam góor la, moo xam jigéen la, kenn ku nekk loo def loola laa lay fay. Du ma sànk jëfi aji jëf. Laa udii'u amala aamilin, moo tax ba kenn ku ne lam jëf nañ ko ko bàyyee. Ki nga xam ne njàngam àgg na ci mu falu poste bii, buñ nekk di lijjanteeti ndax góor la am jigéen, nañ ko ko fal rek parce que xam-xam moo ko fal.
Waaye dem nag naan moo ko war a falu parce que góor la, wala moo ko war a falu parce que jigéen la, moo mérito lii parce que góor la, loolu la wax ne nañ ko baax. Léegi amala aamilin, kuy nekk jëfam rek nañ ko ko fay. Falladina, ñi nga xam ne haajaru, gàddaayee nañ Màkka ñëw Madina, wa uxrijuu, génneef leen, min diyaarihim, ci seen kër ya, wa uudoo, ñu lor leen, fii sabili, ci sama diine ji, wa qaataloo, ñi xeex, wa qutiloo, bañ rey leen fa. Ñooñu de la ukaffiranna, danaa raaf, anhum, ci ñoom, sayyi'aatihim, seeni ñaawteef, danaa leen suturaal, wala udxilannahum, danaa leen tàbbal, jannatin, ay aljanna yoo xam ne tajri, dana daw, min taxtihaa, ci ronam, al anhaaru, ñeenti sewnde ya. Te ñeenti sewnde ya ma ngay ñëwi incha Allah ci suuratu Muhammad, foofa danañ ko fa détaillé. Am na ku ko doon laaj keroog. Sawaaban, muy tuyaaba, min indillaahi, tukkee fa Yàlla. Wallahu, Yàlla, indahu, nekk na fa moom, xusnu sawaabi, rafet ak tuyaaba, yool bu rafet ba, pay gu rëy ga, Yàlla moo ko denc. Te dana ko fay ñooñu nga xam ne ñoom ragal nañ Yàlla, fonk diine Yàlla ji ba mu jaral leen ñi génne leen seen ab juddu. Laa yaxurannaka, li ko tax a wàcc mooy dafa am jullit yoo xam ne dañoo toog ba mu yàgg ñu ne ñu daal li jaaxal nañ ñii, ñooy noonu Yàlla yi te manqué wuñ dara. Dañoo bëri alal a bëri alal ba luñ lekk jaaxalatu leen, fuñ dëkk jaaxalatu leen, lu ñu war jaaxalatu leen. Dañuy toog ba mu yàgg rek ñu génn rek bëgg a tumuranke, dem rek gis lu bees, dem fu bees, jël seen alal nekk fa di fiixal seen xol, di wër ak seen waruwaay yu rafet yaag seen lekk yu neexee, di wër ba mu neex leen ñu delluwaat seen réew. Te ñu ne ñooy ñooy noonu Yàlla, Yàlla may leen loolu yëpp. Ñun ñi nga xam ne dañoo wax ne ñun ñooy soppee Yàlla yi, ñun ñu ngi ne ngéej lu ñu dundee lii daal, affaire bi jaaxal nañu. Yàlla di leen tontu nag ne leen laa yaxurannaka, bu mu la nor, bu mu la nax, taqallubu alladina, walbatiku ñi nga xam ne kafaru, wedd nañ, fil bilaadi, ci réew yi. Ñi wedd Yàlla, walbatiku gi ñuy walbatiku ci réew yi, di dem ak a dikk, di jël ay billet avion, di tukki fu soreet ngir tourisme, fu nañu taxawaalu fa, loolu bu mu la gëlëmal. Mataaun, mataaun, yóbbal la rek, qalilun, bu néew. Summa mawaahum, topp seen jaar waay, jahannama, safaraw jahannama la, wa bi'sa, bon na, almihaadu, laltaay ya. Loolu kenn waru cee nattee ndax jàpp ne am nga ngëneel. Sëriñ bi daan naka jàngale, da daan wax mu ne li nga xam ne Yàlla dana ko jox ab noonam, jox ko ab soppeem, nga di ci nattee sa bopp ba yaakaar ne kon Yàlla da laa gërëm, mu ne kenn gënu laa dof. Mu ne bu fekkee am amu àddina kese la, Yàlla danay jox am amu àddina, dana koy jox soppeem, dana koy jox noonam. Kon bu la ko joxee nga defee ne daf laa bëgg, jëfandikoo wuloo sa xel. Mu ne buy mbooloo noonu, buy taar noonu, buy wér-gi-yaram noonu, buy gudd fan noonu, lépp lu Yàllay joxe te nga xam ne dana ko jox soppe, dana ko jox noon, loola bul ci nattee sa bopp. Natteel sa bopp ci yonent yi fi jaaroon, wàll yi fi jaaroon, seen jikko yeñ yoroon, maandu te ga newoon ca ñoom, toroxlu ga newoon ca ñoom, respecté ga ñu respecté woon doomu aadama. Yow loolu loo ci am? Soo ci amee dara rek, xamal ne am nga dara fa Yàlla. Waaye lépp loo xam ne mbiram àdduna la, daan na ko jàngale ne dafa am benn waajoo xam ne ab wàll yi la woon. Dafa dem ci ab dëkk, bi muy wàcc nit ñaa ngi koy teeru, mbooloo mi maj maji, kenn ku nekk naan dama ko bëgg a gis, ñi naan ma nga nële, ñi naan ma nga nële, ñëpp kontaan. Bi mu déparé jëm fi mu war a dal, ñi sikkar topp ko, rythme nekk ci gannaawam. Léegi mu ne bakkanam ne ko: "Ah, sëñ bi, yow foor nga de, xoolal mbooloo mi yëpp ci sa gannaaw, lii yëpp maj maj yi yëpp pour yow la." Mu ne mu dem bay bëgg a gis boppam ci loolu rek, mu ne pay bi tajileel ko benn sàcc rek, sàcc bi traversé rek, mbooloo topp ko, ñi naan wóob sàccooy, wóob sàccooy. Pay bi ne ko: "Bu fekkee ku mbooloo topp rek da nga am ngëneel, kon de sàcc bee moom it am na ngëneel fa Yàlla." Mu ne mu xam ne ngëneel nekkut ci mbooloo topp la. Mu ne bi mu ñëwee fiñ ko dalal, ñi fermi bunt bi, benn waaye takk ndigam taxaw ci bunt bi: "Def leen ndànk, ànd leen ak yar, sëñ bi dafa sonn, def leen ndànk, yow koo soxla waa defal ndànk." Mu ne bakkan bi dellusiwaat ne ko: "Gis nga ni nga fooree, ñu ngi la jël tëj la ci néeg di la garder, lu ku la bëgg a gis gis la." Mu ne ba booba rek la ko pays bi ne ko: "Waaye bu fekkee kuñ tëj benn place di la garder, du wut ku la bëgg a gis gis la, bu fekkee loolu mooy ngëneel fa Yàlla, kon ñi ci prison ba kenn ëpp leen ngëneel fa Yàlla, ndax ñoom it ñu ngi leen tëj ci place di leen garder, du wut buñ bëgg a génn génn, du wut ku leen bëgg a gis gis leen." Mu ne mu xam ne ngëneelal Yàlla nekkut foofu. Mu ne biñ añ yi pare, ñi daal di ko defal nag boolu boppam bu baax, ñëw tegal ko moom kenn muy lekk. Mu ne bakkan bi dellusiwaat ne ko: "Gis nga ni nga fooree, moo tax yow sax doo bokk ak nit ñi, gis nga niñ la beree di la teraangaal." Nee na bi nga xamante ne wax na loolu, mu ne booba la ko pay bi xamal ne ko, la ko pay bi tajil Yàlla benn waa joo xam ne dafa yore feebar buy wàlle ci biir mbooloo mi, moom ñi beral ko ndabal boppam moom kenn kese muy lekk. Mu ne pay bi ne ko: "Su fekkee ne kuñ ber yow kenn ngay lekk, da ngaa am ngëneel fa Yàlla, Kon waa jële kenn ëpp ko ngëneel fi Yàlla. Mu ne booba la xam ne daal ndekete yi nit ñi wax yépp naan ngëneel la, ca dëgg-dëgg loola duut ne mooy ngëneel fa Yàlla. Kon ngëneel fa Yàlla romb na ngay am am àdduna wala ngay am loo xamante ne ñëpp dañ koy am. Kon ñooñu di walbatiku di def tourisme, di yéeg ak a wàcc, fu ne ñu taxaw fa, bul yaakaar ne loola mooy ngëneel fa Yàlla. Yàlla am na ngëneel lu ëpp loola de. Lakin alladina, waaye ñi nga xam ne taqaw, ragal nañ, rabbahum, seen boroom, lahum, ñeel na mu leen, jannaatun, ay aljanna yoo xam ne tajri, dana daw, min taxtiha, ca ronam, al anhaaru, ñeenti sewnde, xaalidina, ñuy sax, fiha, ca aljanna ja, nuzulan, muy wàccuwaay, min indillaahi, ca jóge koo fa Yàlla. Wa maa indallaahi, la nekk fa Yàlla, xayrun, moo gën, lil abraari, ñeel ñi baax de. Ñooñu nga xam ne ñoom dañoo ragal Yàlla, Yàlla waajalal na leen aljanna yoo xam ne sewnde yaa ngay daw ca ron aljanna ja te dañ fay sax ba abadan. Mu ne loolu la leen Yàlla beral teraanga, loolu la leen dalal, moom la leen defal bernde. Loola nag nee na moo gën ci ñi nga xam ne ay abraar lañ. Wa inna min ahlil kitaabi, li ko tax a wàcc, ñu ne keroog bi Najaasi Ashamata, keroog nettali woon nañ ko fi. Waa jooju nga xam ne moo nekkoon buuru Xabasa, mooy Éthiopie, te jullit ñi biñ leen sonalee, yonent sallallahu alayhi wa sallam digal leen ne leen gàddaay leen ngeen dem ci réewam. Ñu gàddaay dem foofa ci Afrique, làqu fa. Najaasi moomu dafa mujjoon dugg ci lislaam. Loolu mooy riwaayaat taarix yi nga xam ne ñun yooyu lañ yore, moom lañ gëm. Waaye nag gisante wut ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, gàddaayut itam dem fenn, moom ma nga toog foofa ci réewam. Keroog ba mu génnee àdduna nag, ba xibaar ñëw xam le ne Najaasi génn na àdduna, yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw doon ko jullee ak mbooloo. Yahudi ne kee lu muy def ne? Ñu ne nee na day jullee Najaasi. Ñu ne mu ngoog, xam nga kii daanaka mbiram yi kenn xamul lan la. Yow Najaasi nga xam ne bokkut ak moom diine, moom na moom diine chrétianisme ca la nekkoon, mu dee mu di ko jullee. Kan moo déggagum loolu? Ah mbokk yi, loolu nañ ci jàngee de. Kon ndekete jullit buñ demee ba dee am, jullit jullit lay jullee, waaye koo bokkatu diine mënoo dem di ko jullee. Ndax gis nga kii kat bi yonent di ko jullee, ñoom dañ ne naan lan moo tax mu di ko jullee te bokkuñ diine. Yàlla xamal leen nag ne yéen a yëgut, waaye am na ñoo xam ne dëgg la, nekkoon nañ ci jeneen diine, waaye bàyyeekoo nañ fa dugg ci jeneen diine. Moo tax mu ne wa inna min ahlil kitaabi, am na ci ahlul kitaab, la man koo xam ne yuminu, dana gëm, billaahi, ci Yàlla, wal yawmil, wa ma unzila, ak la wàcceef na ko, ilaykum, jëm ci yéen, wa ma unzila, ak la wàcceef na ko, ilayhim, ca ñoom. Am na ci ahlul kitaab ñoo xam ne li ngeen gëm te mooy Alquran, ñoom gëm nañ ko, waaye la leen lañ wàcce woon ci ñoom it gëm nañ ko. Xaashiina, way toroxlu lañ, lillaahi, ñeel Yàlla, te laa yashtaruuna, duñ jëndee, bi ayaati laahi, ci Alquran Yàlla ji, samanan qalilan, njëggu néew. Ulaayika, ñooñu, lahum, ñeel leen, ajruhum, seen pay, inda rabbihim, fa seen borom. Inna Allaha, naka Yàlla, sariul xisaabi, ku gaaw na muy réglé la. Kon bu leen gis ne diw nekkoon na ci diine sàngam rek ngeen jàpp ne ca loola la dee. Jàpp leen ne kii moom ci diine lislaam la dee. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi wax ne gëm ngeen Yàlla, isbiru, muñ leen, wa saabiru, te ngeen sax ca muñ ga. Muñ leen lor yi leen yéefar yi di teg, te ngeen sax nag ca muñ ga. Moo tax li ngay dégg wolof yi ñu naan muñ ba dee moo jafe, waaye muñ ba am li nga bëgg yomb na. Loolu waxinu wolof la, waaye danaay wax toujours ne am na loo xam ne moom soo ko mënta àggale te jarut tàmbali. Damay wax ne suukar ak muñ, su fekkee du àgg jarut tàmbali. Bu fekkee da ngay suukar am mbir te narta saf, jarut nga yàq sa suukar, ndax boo ko ci defee du saf ba pare, ku ko mos ne la yow sa ataay bi amul suukar di, du wax ne suukar si bëriwut de, la nga ca jot a def sax du nangu ne dara nekk na ci yow, lii amul suukar di, lii ku ko mën a naan. Kon ñàkk nga sa suukar ba pare te amoo loo bëggoon. Muñ itam gis nga loo muñ muñ, keroog boo demee ba mu yàgg nag nga sàllar ñi ko, li ñuy wax ci wolof nga sàllar ñi ko. Nit ñi buñ ñëwee kenn du la wax ne la continuer muñ, ku ñëw dafa naan la dëgg la, waaye da ngay muñ. Mooy xam ne kon ñoom la nga jotoon a muñ jàpp nañ ne c'est zéro. Kon boo ko dut mën a àggale rek jarut tàmbali, ndax boo ko tàmbalee te àggut itam ku ñëw day jàpp ne diw moo mënta muñ rek parce que nangam ak nangam, fekk waa ji muñ na bay bëgg a dee.
Moo tax Alquran moom li mu wax mooy: isbiru, na ngeen muñ, wa saabiru, te ngeen sax ca muñ ga, wa raabitu, te ngeen taxaw ngir aar diine Yàlla ji, sax leen ci jihaad. Ribaat mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw ca frontière l'islam yi, ne jullit ñi day du ma sàggan, du ma seetaan kenn fekk leen seen réew di leen bundu xataal. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla, laallakum, boo yéen, tuflixuuna, da ngeen texe. Ragal leen Yàlla, loola moo leen di may ak texe. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Luñ ci wax ci xata, Yàlla na Yàlla jéggal ñu ko. Luñ ci wax ci sawab, Yàlla na Yàlla bindal ñu tiyaaba ji. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yemale darsu bi, incha Allah, ba samedi ak jàmm. Seen mbokkam taale mu Mouhamed Hamadi Thiam moo nekkoon ci waxukaay gi. Ñu gërëm.